Ba tey ci xabaar yi mercato yi, yéen ñi safoo saxoo di déglu xabaar yi gën a wettaleer ci digg kër gu mag ak taalibe Xalifa Thierry Correa, moom mu nga ca Valencia wala mu nga ca Valence La Liga Santander ba équipe bi di Juventus del Turin moom moo ko bëgg taxaw tembere. Doomu Portugal bi défenseur la, man la muy def lool. Waaye nag Moussa Diaby mu nga ca Bayer Leverkusen, jamono bii ñu toll Manchester United moo ko dal di soxla. Tere nag ci gaynde yi ba tey ci xabaar yi football yi nga xamante ni moom mu ngi def lu rëy rëy actuellement foofee ca Qatar ci Coupe du monde 2022. Kooku nag moom moo di Boulaye Dia. Ca ci tembe bëri na club yu taxaw tembe pour rek recruter doomu Sénégal bi, moom nga xam ne mu ngi foofee ca Salernitana ca Serie A ba, moom mi di Boulaye Dia. Gannaaw nag bi mu marqué contre Qatar, def match bu rëy contre l'équipe de Équateur, moom nag Boulaye Dia ca ci tembe Everton bu Idrissa Gana Gueye moo taxaw tembe pour recruter ko. Xabaar yi football yi wette leer yi ci digg kër gu mag gi, yéen ñi safoo saxoo di déglu xabaar yi leer yi ci digg kër gi ak taalibe Xalifa Juventus del Turin. Ñoom nag lu ñu bëgg mooy gardien bu wette wóor. Xool nañ xool daal, gis nañ ni Edouard Mendy moo leen ci doy. Ba tax na jamono bii ñu toll ñoom intéressé wu nañ lool ci international sénégalais bii nga xamante ni mi ngi def rëy foofee ca Qatar ca Coupe du monde.